Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke di xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Ci kilifteefu Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Cheikh Abi Mbàkke ak mbooleem njabootuk Sëriñ Touba, Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Abi moo leen di yëgal 11eelu édition bisu xasaayit bi nga xamante ne bii baaxoo na ko ànd ak Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu, di ko ànd itam ak mbooleem kuréeli kennal Sëriñ Touba yi ak kuréel Jaalibatul Maraaxib ak mbooleem kuréelu xasida yi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Mu war a nekk 26 ci weeru janvier atum 2019 ca Masaalikul Jinaan, ci barab bi nga xam ne fa la ñu julee Korité ak Tabaski. Muy bis bu am solo boo xamante ne bii ñi ngi ko jagleel ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim, fas yéene koo liggéeyal ci xasida yi. Ba tax na Serigne baa ngi ciy woo mbooleem jullit yi, rawatina yoonu murit, waaye ñëpp ñi nga xamante ne bii ñi ngi yëngatu ci njàngum durus wala rajas wala kuréel, Serigne baa ngi leen di woo ci bis bi. Ñu koy amal fii ci Dakar ci 26 ci weeru janvier, gannaaw bu 9h jotee ba timis. Serigne bi di ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Képp koo xamante ne bii liggéeyal Serigne Touba ñor na la, Serigne baa ngi lay woo ci bis bi. Waaye képp ku ci bëgg ay leeral, mën ngaa woote ci numéro yi ñu leen di jox: 77 632 39 55 wala 77 441 59 53 wala 77 333 97 67 wala 77 324 01 wala 77 268 03 07. Mbokk yi, bis baa ngi noonu di bisu xasaay ñu jagleel ko Serigne Touba Cheikhul Khadim, Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Cheikh Abi di ci ànd ak Serigne Amsatou Mbacke ak mboolem kuréeli kennal Serigne Touba yi ak Jaalibatul Maraaxib, waaye mboolem kuréelu xasida yi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.